اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد القانت وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه ثابتا نابت.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليه، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu bi gën a mat te gën a sell te mooy nuyu lislaam, di am mbégte bu baax ci dellusiwaat ci liggéey bu màgg bi nga xam ne sumb nañ ko, mu di ay leeral yoo xam ni day jëm ci xasida gu tedd gu màgg yi nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Muy xasida gu màgg gu tedd gu rëy goo xam ni sëriñ bi da ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ak a sëlmal ci moom. Bu ko defee rek dinaa di ñëw ci salaatu yi nga xam ni sëñ Géey mu baax mi rotal na ko fi. Su ko defee salaatu tey day commencé. Tey lañ am yéene nag jeexal buntu aynu al muhmala, bëgg daal di jàll ci al aynu al mu'jama, mu diggante aynu ak xayn. Kon aynu gi tey lañ koy jeexal ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Su ko defee sëriñ bi di wax ni: allahuma, yow sunu borom, salli, na nga dolli xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlaana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne turam mooy Muhammad. Kooku nag boo ko bëggee xam mooy kan? Abdul Xaalixi, mooy jaamub aji bind ji, jaamub aji bind ji, ki nga xam ni mooy jaamub Yàlla mi nga xam ni mooy ki bind asamaan ak suuf, bind nit ak jinne, bind guddeeg bëccëg ak ya aju ci loolu lépp, lépp la ci kaw suuf rek mbindaa fanam la ñeel suñu borom subhaanahu wa taala. Wasalaam nga doole ak mucc nag alayhi ci moom, mooy moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye wa ala alihi ak ñoñam ya, mooy mbokkam ya. Te mbokk yi nag mooy képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yaa ngi bokk ci àllu Muhammad. Wa sahbi ak saxaabaam yi nga xam ne ñoom la àndaloon di xeex ba lislaam taxaw. Waa saxaabi yi mooy ki nga xam ni fekke na woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi daal di koy gëm, kooku la ñu tudde as saxaabi yi. Sëriñ bi nag daal di ñaan daal di ko sunu borom: wasluk, nag ma sóob, nag ma sóob bi ya ñeel ma, bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an faxa taraiqi, gën ngaa amee ni njariñu ci ay yoon, maanaam yoon yi nga xam ne mooy yoon ya gën a am njariñ, maanaam njariñ mën naam waaye gën ngaa ami njariñ, yoon yi nga xam ne mooy yoon yi gën ngaa ami njariñ, Yàlla na ma sunu borom sóob ci yoon yooyee. Allahuma, yow sunu borom, salli, na nga dolli xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ki nga xam ne turam mooy Muhammad, Abdul Qadiri, ka nga xam ne mooy jaamub aji kartanal ga, te mooy alqaadiru, bokk ci turu sunu borom yi, mooy jaamub Yàlla mi nga xam ne mooy aji kartan, te képp ku am kartan rek mi ngi la cofal ci kartanam googee. Wasalam, na nga dolli ak mucc nag, alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa sahbi ak saxabaame. Mu ne ko waxul na nga dox bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nii sama diggante wa bayna saxaayiri ak diggante bàkkaari ndaw ya wal kabaayiri ak bàkkaari mag ya. Yow suñu borom daal na nga dox sama diggante ak bàkkaari ndaw ak bàkkaari mag yi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma, yow suñu borom, salli, na nga dolli xewal, ala sayyidina, te suñu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne turam mooy Muhammad, abdil muhaymin, kay jaamu aji kartanal ga, ka nga xam ni asamaan ak suuf ak mboolem lu ne ci diggante bi yëpp, maanaam mi ngi taxawee ci kartanam ak aku yéemeem moom suñu borom. Al muhaymin mooy buur bi nga xam ne aji yéeme la. Wasalam, na nga doole ak mucc, alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam, wa sahbi ak saabaame. Wa kun nekkal lii ñeel ma bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam min kulli makrin ñeel bépp pexe mu aminu mooy ma mucc co. Yow suñu borom daal nang ma def ma doon koo xam ni damay mucc ci mboolem pexem noonu. Allahumma, yow suñu borom, salli, na nga doole xewal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammad, ki nga xam turam mooy Muhammad, Abdul Quddus kay jaamu Yàlla may aji sell. Al Quddus bokk itam ci turu suñu borom yi. Wasalaam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxaabaame. Waksif na nga wuññi lii ñeel ma bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kulla udumuus ñeel mboolem xeetu secret. Yow suñu borom daal nag ma wuññil ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nag ma wuññil mboolem xeetu secret boo xam ne dafa nëbb woon, Yàlla nag ma ko wuññil yow suñu borom ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne turam mooy Muhammad Abdul Xiyaas ka nga xam ne mooy jaamu aji xeetlee ña. Waaw, al xiyaasu ki nga xam te ne mooy ki nga xam te ne képp ku xeetli ko rek moom moo la xeetli te mooy borom bi subhanahu wa taala. Wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahaabi ak saxaabaami. Wahab li nag ma may nag, wahab li may ma bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam min aqwaalihi muy lépp lu tukkee ci ay waxam wa afaalihi ak i jëfam wa axlaaqihi ak i jikkoom xayra miraas muy ngën gi ndono. Yow suñu borom daal may ma lépp loo xam ne tukkee na ci waxe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i jëfam ak i jikkoom, yow Yàlla nag may defal loolu muy sama ngën gi ndono ci moom. Maam daal bu ma donnoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lenn lu dul lam daan wax ci aw yiw, lam daan jëf ak jikko yi tedd yi nga xam làmboon na ko, defal loolu daal muy sama ngën gi ndono. Allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ki nga xam turam mooy Muhammad Abdurrazaqi kay jaamu aji wërsëgalaa kon ba te mooy sunu borom subhanahu wa taala ar-Razaq bokk ci tur Yàlla yi. Wa salam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxabaame. Wa jaal ni nag ma def nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muhtamman may aji yittewoo bi xayril ibadaati ca gën gaa rafet ci jaamu Yàlla, ca gën gaa rafet ne ci ay jaamu Yàlla. Yow suñu borom Yàlla nag ma def ma doon koo xam ne dama yittewoo ca ngën gaa jaamin Yàlla, maanaam ca gën gaa jaamin Yàlla yi gën a rafet. Duunal arzaqi ci lu dul ma yittewoo jëm ci ay wërsëg, fàgg wërsëg ba sàggana jaamu Yàlla, déedéet. Allahumma yow sunu borom sala na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne turam mooy Muhammad abdi salaam yi kay jaamu Yàlla may aji jàmmalaate. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoño wa sahbi ak saxabaame. Wa jaal defal lii ñaan ma bi jaaxee ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii kulli naarin ñeel bépp sawara bardan muy aji sedd guy wa salaamun nga ànd ak mucc ci man. Yow suñu borom daal Yàlla nag ma def ma doon koo xam ni bépp sawara buñ taal jëmee ko ci man, sawara soosu Yàlla nekk ab sedd bu ànd ak jàmm mu jëm ci moom, comme ni ma ko maye woon yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Maanaam sawara yu nekk sawara woo xam ne day ànd ak sedd bu ànd ak jàmm. Allahumma yow sunu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne turam mooy Muhammad Abdul mumin kay aji jaamu aji gëm ja te mooy sunu borom. Wasalaam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxaabaan. Wa kun nekkal lii ñeel na bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii maa ci lépp loo xamante ne yor diika dana la gërëm loo mu sàkkinu mu dëkk ca. Yow suñu borom daal doonal koo xam ne danga may dëkkal ci lépp loo xam ne sa ngërëm nga ca, nanga ma ci dëkkal bu baax a baax. Allahumma yow sunu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga xam ne turam mooy Muhammad Abdul Ghaffari kay jaamu aji jéggalaa kon ba, ka nga xam ne mooy jaamu aji jéggalaa kon ba, nga xam ne képp ku ñu jéggal rek moom yaa ngi amee jéggal ci darajaam moom subhanahu wa taala. Wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñooñome wa sahbi ak saxabaame. Warzuqni nag ma wërsëgal yow suñu borom, warzuqni nag ma wërsëgal nag bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam an laa yu baarizani ba du jaamaarloo ak man day yaaru maanaam ay pexe. Yow suñu borom daal Yàlla nag ma wërsëgal ma doon koo xamante ne daal seytaane bi nga xam ne moo aji yàq ji daal, wala moom mooy ki nga xam ne mooy ku féetarlu ci ay jëf, Yàlla bu mu jaamaarloo ak man ak i moo ki pexeem. Kon day mel ni foofu la bunt bi daal di jeexee. Bu ko defee incha allah xam naa ni salaatu yi di ñëw rek ñu tënk ko ci Yeneen beneen bunt mooy xarful xayni al mu'jamati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
المحشر. اللهم صل على سيدنا ومولانا وقدوتنا محمد مبشر اليائسين وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه من الفائزين الصادقين